We understand that many supporters may ask,
Mu ne xam nañ ne nag supporter yu bari dinañ laajte,
after 10 years of criticism,
ne gannaaw 10 at yoo xam ne ni ñu ngi nekkoon di ŋàñña, Lana tax tey ñu ñëw bokkati?
why now? The answer is very simple.
Mu ne honorable, tontu boobu dey lu yomba la.
Because our loyalty
Mu ne ngir de suñ taxawaay
has always been to the Gambia first.
Moo di ne Gambia lañ jiital njëkka.
Our mission has never been opposition for the sake of opposition.
Mu ne de suñ taxawaay itam nekkul rek pour rek nekk opposition rek di ŋàñña, déedéet.
Our mission has always been service to our country and our people.
Seen pas-pas ak éene mooy pour ñu liggéeyal askan wi ak waa askan wi.
If cooperation can deliver jobs for our youths,
Kon nag mu ne su fekkee ni àndandoor bi mun naa ubbi liggéey, bunti liggéey pour suñ ndaw ñi,
opportunities for our farmers,
mu ubbi itam bunta boo xam ne ni béykat yi dinañ ci gis seen boppa,
better healthcare for our families,
ñu gën a am bunti faj wala wérgu-yaram pour suñ njaboot,
improved education for our children,
ñu yokk itam bunti njàngam yi mu mucc ayib,
stronger security for our communities,
ñu gën a am kaaraange gu dëgër pour suñ dëkk yi,
and a stronger economy for our nation,
te itam suñ koom-koom gi ñu gën koo dëgëral ci réew mi,
then responsible leadership requires us to consider that path.
Kon nag loolu moo di ne li nga xam ne ni moo di taxawaay njiit yi war naa nekk loo xam ne ni luñ mun a ànda bokka ci la.
This is not surrender.
Lii nekkul ne dañ joxe suñ boppa.
This is not political weakness.
Lii nekkul ne dañ nasax ci wàlli politique.
This is not abandonment of principles.
Te itam nekkul ne dañ teg li nga xam ne nii looloo tax suñ parti bi jógoon.
This is statesmanship.
Lii dafa nekk taxawaay doomi réew.
This is political maturity.
Lii mooy fees boppa ci wàlli politique.
This is leadership.
Lii mooy njiit yaa.
The future of our country is more important than political rivalry.
Mu ne suñ ëllëgi réew mi moo gën a am solo ne ñuy féewoo ci wàlli politique.
Nation progress when leaders are willing to raise above differences and work together in pursuit of a common purpose.
Soo gisee réew di mun a dem kanam moo di ne njiit yi dañooy teg lépp loo xam ne moo di seen bugga bugga boppa, ñoom i neen ñu gis askan wi, liy njëriñi askan wi, ñu ànd ci loolu doxal ko.
If we ultimately choose cooperation,
Kon nag su fekkee ni dañ jël ne ñu nekk benn,
it will be because we believe that unity can deliver more opportunities for our youth, greater prosperity for our farmers, stronger institution for our democracy, greater security for our citizens, and a brighter future for generation yet unborn.
Kon nag dañ gis ne àndoo boobu ak bennoo boobu mu indil ñu njëriñ pour suñ ndaw ñi, kaaraange pour askan wi ak nit ñi ci fànn bu munti nekk.
Our political journey has always been about services to the Gambia and not personal ambition.
Suñ taxawaay de ci politique moo di liggéeyal askan yi réew mi, waaye nekku doon pour liggéeyal ko pour suñ njëriñi boppa.
We shall continue to defend the interests of ordinary Gambians.
Dinañ taxaw nag di aar li nga xam ne ni moo di soxlaay nit ñi nekk ci réew mi.
Promote accountability and transparency.
Gis ne lépp lu ñoo def ñu rendre compte ak itam mu leer.
And work tirelessly for national development.
Te itam ñu jéngu liggéey bu baax pour jëm kanami réew mi.
Above all else,
Mu ne fa moo jeexalee mbir mi yépp,
we should continue to place the Gambia first.
Dañ war a jiital suñu réew yi Gambia, ne réew mii lañ am, moom lañ war a njëkk a jiital.
May the Almighty Allah guide our leaders,
Mu ngi ñaan Yàlla mi buur di borom bi mu aar suñ njiit yi, mu aar askan wi,
bless our people, and grant peace, unity, security, and prosperity for our beloved nation.
Mu may ñu jàmm, dal, kaaraange ak sedda sedda ci réew mi.
Mr. President,
Mu ne Your Excellency Mr. President,
I want to thank everybody,
maa ngi gërëm ñëpp,
especially those who have stood strongly to make sure that these two political parties have come together.
Rawatina ñi nga xam ne ni ñu ngi takkaayu woon gis na ñaari parti politique yi ñu àndal.
I want to thank Honorable Sidi Njai.
Bugga naa gërëm Deputy Speaker Honorable Sidi Njie.
I want to thank Lamin Seydi,
Bugga naa gërëm Lamin Seydi, Amadou Sané,
Amadou Sane, our elder, today our leader and elder in politics,
Tey suñ kilifa, suñ njiit ci wàlli bunti politique,
especially from URR,
rawatina ñi jógee tundi Basse,
Honorable Musa Drammeh.
Honorable Minister Musa Drammeh.
I thank you all.
Gërëm naa leen yéen ñëpp.
I want to thank my campaign chairman, Bijiba,
Biji Ba suma campaign chairman, gërëm naa ko.
And of course, Samba and Boubacar Jallow,
Samba ak Boubacar Diallo itam noonu.
And Haruna Jallow and his family.
Ak Haruna Diallo ak seeni njaboot.
I cannot finish my speech without thanking my own family.
Duma mun a jeexal suma kàddu fii te gërëmoo suma njaboot.
My younger brother is here, Abdoulaye Kande, and his wife.
Suma rakka Abdoulaye Kande mu ngi fi ak soxnaam.
I have my wife home.
Man itam suma soxna maa nga kër.
I'm very grateful to them.
Mu ne sant naa Yàlla, gërëm leen trop.
Improve the lives of our citizens, responsible leaders must consider it.
Mu ne kon su fekkee ni suñ gis-gis moo di ne pour jëm kanami réew mi, jàmmi réew mi ak doxalini réew mi, kon njiit yi ngi nekk ci langi politique dañ war a gis loolu, ñu ànd ci.
Number two, politics of maturity and statesmanship.
Ñu def politique boo xam ne dañ koo ànd ak fees boppa ak li nga xam ne nii mooy nekk lu yiw.
Democracy allow competitors to become partners.
Démocratie nag dafa laaj ñuy ñoŋante, waaye ñu ànd nag ci àndoo.
When circumstances requires it.
Mu ne saa yu ko jamono laajee nag ñu def ko.
Political maturity means knowing when to compete and when to cooperate for the common good.
Lii fees boppa ci wàlli politique mooy kan ngeen a xam lan ngeen soxla, ngeen ànd ci loolu pour njëriñee askan wi.
History remember leaders who placed their countries above political rivalry and who possesses the courage to unite for the benefit of future generations.
Politique nag wala taarix nag dina fàttali njiit yi nga xam ne nii ci jamono bañ fa nekkee, li nga xam ne nii moom lañ gisoon ci wàlli pas-pas ak ittey politique pour jëm kanami askanam.
Number three, national development.
Ñetteel bi mooy yokkute dem réew mi.
The challenges facing our country requires collective effort.
Mu ne jafe-jafe yi nga xam ne nii gis nañ suñ boppa ci biir réew mi, lim laaj mooy ñun ñëpp ñu booloo ànd ak xeex jafe-jafe boobu.
Economic growth, employment creation,
Ci wàlli ubbi koom-koom gi ak itam ubbi bunti liggéey, ndaw nit ñi di am xëy.
Agriculture, healthcare, education, infrastructure,
Wàlli mbéy mi, wàlli njàng mi ak yeneen fànnaay yokkute.
Institutional reforms,
Ak itam seet bunti liggéeykaay, doxalini nguur gi niñ ko suppandee mu aw yoon.
And national security cannot be achieved through division alone.
Ak kaaraange réew mi ak yeneen mbir yoo xam ne ni soxal na mbindaa foo di doomu aadama yi ci Gambia.
National development demands cooperation.
Mu ne nag yokkute wala jëm kanami réew, lim laaj mooy ñun ñëpp ñu bennoo ànda.
Number four, Our criticism was constructive.
Mu ne ñeneenteel bi. Mu ne suñ ŋàñña bi nekku doon ŋàñña pour mbañeel, waaye dañ doon ŋàñña pour mu nekk lu baax.
Not personal.
Nekku doon loo xam dañ ko def itam pour suñ bos.
For the past 10 years, we have raised concerns about governance because we believe the country deserves better.
Mu ne 10 at yi passé, Dañ doon wax ci mbiri doxalini nguur ngir nag li nekkoon suñ gëm-gëm moo di ne réew mi day war nañoo gën a soxla lu gën a baax.
Those criticisms were aimed at improving governance and defending the interests of ordinary Gambians.
Mu ne ŋàñña yi ñu doon def nguur gi nag dañ ko defoon pour gën a baaxal ak jubbanti mu gën a aw yoon.
Holding a government accountable is not an act of hostility.
Mu ne pour na ñu gis ne nguur gi ñu jiite ñu taxaw gis ne ñu ranse konta ci ñoom nekkul loo xam ne ni dañ leen a suufu.
It is an essential part of democracy.
Dafa bokk ci càqa yi doxal démocratie.
If positive opportunities now exist to advance national development through cooperation,
Mu ne kon nag su bunta ubbeekoo pour ñu gis ne ñun ñëpp ñu àndandoor ci déggoo ak jàmm pour indi yokkute,
patriotism demands we consider that carefully.
Kon nag lim war moo di ne ñun ñuy soppa suñ réew, nekk doom yu réew yu baax, dañ war a seet bunta boobu ñu aw ci.
The principles and conditions for any alliance or coalition
Lépp loo xam ne ni moo nekk ay taxawaay boo xam ne mu ngi nekk ci àndandoor wala bokkoo.
Our participation in any alliance or coalition will be based on clear national objective and commitments that directly benefit the people of the Gambia.
Kon nag suñ àndandoor bi dafa nekk ci anam yu leer nañ yoo xam ne ni dafa nekk njëriñi askani réewi Gambia yëpp.
Number one, a serious fight against corruption.
Mu ne benn, ñu taxaw lépp loo xam ne ni moo di mbiri karabaane yi le ñu xeex ko.
Corruption remains one of the greatest obstacles in development and public trust.
Ay karabaane yi nit ñi di def dafa nekk loo xam ne ni dafa jax-jaxal li nga xam ne ni moo di kóllëre bi nit ñi am ci wàlli doxalini réew.
Any alliance must include commitments to strengthen anti-corruption institutions.
Mu ne lépp loo xam ne ànd nañ ci, dañ war a gis ne yi fi jenga yooyu wala karabaane yooyu leen ñu taxaw faj ko wo ci xeex.
Ensuring transparency in public procurement and government contracts.
Ñu gis ne lépp lu ñoo doxal ci wàlli nguur gi, li moo dépassé ak contrat gi réew mi, mu nekk anam goo xam ne dafa leer nañ.
Protecting public resources From abuse and waste.
Ñu aar am-ami askan wi yëpp ak koom-koomi réew mi bu mu pisir pasaroo.
Promoting merit and professionalism in public services.
Ñu gis ne liggéeykaay yi, ñi nga xam ne ni yelloo na njukkal, ñu jox leen loolu ak itam gis ne seen liggéey ñu jaarale ko nam waree.
Ensuring no individual is above the law.
Ñu gis ne ñun ñëpp kenn ku ci nekk ñoo em ci luwaa bi.
Number two, Electoral and democratic reforms.
Mu ne ñaareel ba. Taxawaay ci wàlli doxalini élection ak nag ni ñoo doxalee démocratie.
Strengthening democratic institutions.
Ñu taxawal nag suñ bunti liggéeykaay yi ci jaarale ko ci démocratie.
Protecting independence of the electoral bodies.
Ñu gis ne bunta yi saytu wàlli élection wala sànni karta, ñu gis ne seen liggéey amuñ ci parparloo.
Improving electoral laws and processes.
Ñu gis ne luwaa yi sa omba wàlli élection bi, ñu aar luwaa yooyu lem sange ko bu baax.
Promoting peaceful political competition and democratic accountability.
Ñu gis ne ñu ni neen ñoŋante bi ñoo am ci wàlli politique mu nekk ci anam gu nekk yiw, jàmm ak salaam.
Three, youth employment and economic opportunities.
Taxawal itam ndaw ñi ñu am xëy wala liggéey, wutal leen bunta yoo xam ne dinañ ci mun a daan seen doole.
Creating sustainable development opportunities for our young people.
Ñu gis itam ne ñu indi leen bunti liggéeykaay yoo xam ne dafa yokkute, muy bunta yuy sax ci réew mi.
Supporting entrepreneurship and small businesses.
Ñu dooleel ñi nga xam ne ñooy yaxantu ak bunti liggéeykaay yi nga xam ne dañoo yëngatu ci wàllu business.
Expanding Vocational and training, technical education.
Ñu yaatal itam bunta yi nga xam ne foofu la ñoo tàggatee ndaw ñi pour ñu am métier, jàng métier.
Encouraging investment and industrial growth.
Ñu gis ne itam nit ñi seen alal yi ñu ko dépense ak nag gis ne koom-koom gi mu gën a yaatu.
Number four, agricultural transformation.
Ñu gis itam ne ñu ay def ay suppali ci wàlli doxalini mbéy mi.
Increasing investment in agriculture.
Ñu yokk dépense bi ñoo def ci mbéy mi pour béykat yi.
Supporting farmers with access to finance.
Ñu dimbale béykat yi pour ñuy am manankum boo xam ne dinañ mën a taxawu seen liggéey.
Equipment and markets.
Ci wàlli njëfandu ak marché fi ñoo jaay seen mbéy.
Improving food security.
Ñu gis ne ñu am dund bu doy ci réew mi.
Reducing dependency on food imports.
Su ko fee ñu wàññi li nga xam ne moom la ñoo yaakaar di jegaani dund bitim réew.
Number five, Rural and local development.
Juróomeel ba. Ñu gis ne ci dëkki kaw yi de ñu indi fa yokkute.
Accelerating infrastructure development in rural communities.
Yokka fa itam ay tabax yoo xam ne yu mucc ayib laa doon pour kaw gi itam gis seen boppa ci wàllu yokkute.
Expanding access to roads, electricity, water supply, healthcare and education.
Ñu gis ne ñu ubbi ay yoon yu baax, wàlli bunti wér-gu-yaram gi, wàlli njàngam mi mu mucc ayib.
Strengthening local government institutions and decentralization.
Ñu taxawal bunti nguur gu ndaw gi, ñu dëgëral leen ak nag gis ne lépp lu ñoo dox ñu tasaare ko mu jaaree ci bunta yooyu.
Ensuring balanced national development.
Ñu gis ne nag li nga xam ne nii moo di yokkute réew mi, plan biñ ci def ñëpp em ci, bu kenn ëppale kenn.
Six, education and health.
Ñu gis ne wàlli wér-gu-yaram ak njàng mi.
Improving quality education at all levels.
Ñu yàkka itam ñu gën a yaatal njàng mi mu nekk njàng mu mucc ayib ci wàlli xam-xam.
Expanding access to healthcare services nationwide.
Ñu gis ne ci biir réew mi yépp bunti fajokaay yi ak wér-gu-yaram gi nit ñi mun nañ koo jot.
Investing in modern facilities and professional training.
Ñu dugal nag ay bunta yu bees yoo xam ne ni ay liggéeykaay laa doon wala ay sampa yu bees.
Serving national unity and reconciliation.
Ñu gis ne ñu ni neen ñu jàmmoo nekk benn ànda.
Promoting peace, dialogue, and national cohesion.
Ñu gis ne ñu yokk jàmma ji ak itam diisoo ñu ni neen di waxtaan pour ñu gën a ginandikoo.
Reducing political division and polarization.
Su ko defee ñu bàyyi nag politique bi, ñaawoo bi ak ñiiroo ŋaayoo bi ci nekk.
Encouraging inclusive governance and participation.
Ñu gis ne nguur gi ni moo doxee yépp ci fànn bu ci nekk ñu boole ci ñëpp ñu ànd ci.
Institutional strengthening and good governance.
Ñu gis ne ñu dëgëral bunti liggéeykaay yi ak itam doxal nguur gu jub.
Strengthening public institutions.
Ñu gën a dëgëral itam bunti liggéeykaay yi nguur gi wala nit ñi.
Protecting judicial independence.
Ñu gis ne itam bunti attekaay yi ñu nekk ci seen boppam. Duñu am benn
Improving public sector efficiency and service delivery.
Ñu gis ne bunti liggéeykaay yi askan wi itam seen liggéey ñu jaarale ko ca nem demee.
Promoting professionalism and accountability throughout government institutions.
Ñu gis ne bunti liggéeykaay nguur gi yëpp liñ faa def seen liggéey ñu awale ko ci yoon bi nga xam ne ni noonu la ko seen liggéey laajee.
National security and stability.
Ñu gis ne itam kaaraange biir réew mi ak dal-dal gi ak jàmm ji loolu sax.
No nation can achieve sustainable development without peace, security, and stability.
Honorable mu ne amul benn askan wala benn réew ci àddina si boo xam ne di nga mun a am yokkute ak dal-dal su jàmm ak dal nekku ci sa réew.
The protection of our citizens,
Mu ne pour ñu aar waa askan wi, suñ frontières yi,
our borders, and our national sovereignty must remain a shared national responsibility that rises above political and party interests.
ak itam Suñ dëkkini réew mi mu nekk suñu réew yi boppa, li nga xam ne mooy kiiraay boobu war naa nekk loo xam ne ni ñun ñëpp moo ñu gën a soxlaal ni leneen.
Any alliance or coalition arrangements must therefore include a firm commitment to strengthening the professionalism, capacity, and welfare of our security service.
Mu ne kon nag lépp loo xam moo di àndandoor ci mbir mi, war nañoo gis ne li nga xam ne ni mooy axa ak afiyaay ñi nga xam ne ñoo saytu wàlli kaaraange gi ngir ñooy mun a sasal kaaraange dalal ko fii, loolu ñu ñoŋal ko.
Ensuring that the armed forces, police, intelligence services, immigration, and other security institutions remains professional.
Ñu gis ne suñ bunte yi saytu wàlli kaaraange gi, niñ leen di waxee mooy takk der yi, ñu gis ne seen liggéey ñu awale ko ci yoon bu jub boo xam ne nii li leen seen liggéey laaj ci yoon ak njub ñu defee ko
They should be Republicans and not partisan.
Dañ war a nekk ay républicain, mooy ñu gis réew mi, waaye buñ am farfarloo ci parti.
Enhancing border security and combating transnational crimes and as, sorry, such as drug trafficking, human trafficking, smuggling, cybercrimes, and organized criminal networks.
Ñu gis ne suñ frontière yi ñu aar ko, ñu xeex itam lépp loo xam moo di sinébar yi la di dugga ci réew yi ak nit ñi ñooy rawale di leen def jëfoo naka si du neena ak yeneen yoo xam ne ci ñu ngi koo jaarale ci wàlli xarala yi xew ci jamono ji di fa ay def ay ñaawteef luy yàq turi réew mi wala indi ñàkk kaaraange.
Investing in modern equipment, training, and technology for our security institutions.
Ñu indi nag ay njumtuwaay yu bees, pello yu bees yoo xam dafa dëppoo ak jamono pour ñuy liggéey ci suñu wàlli kaaraange gi.
Strengthening intelligence gathering and coordination among national security agencies.
Ñu gis ne itam ñi nekk ci wàlli bunti kaaraange gi ay xam-xam yu bees yoo xam ne dinañ ci mun a jëlee ay xibaar yoo xam ne dafa tere ñu taxaw fekk lépp loo xam ne dina dal nit ñi, ñu moytu loolu.
Promoting community policing and stronger partnership between citizens and security institutions.
Ñu gis ne itam ñu ni neen ñu nekk police bi ñu jaxasoo ak police yi, ñu xamee leen ci community policing pour ñu dëgëral bunti kaaraange.
Preventing political violence and safeguarding national peace and stability.
Ñu gis ne ñu bàyyi fitna ci wàlli politique, ñu fiir aar li nga xam ne ni moo di jàmm ak dal ak sedda sedda bi nekk ci askan wi.
Protecting constitutional order.
Ñu gis ne ñu aar itam suñ luwaay réew mi ni mu ko tëralee, ñu aar loolu.
Democratic governance and the rule of law.
Ñu doxal li nga xam ne moo di doxalini démocratie ak lépp ñu ko jaarale ci yoon.
Working closely with international partners.
Ñuy liggéey ak ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ay mbootaay ak ay banqaas.
To address emerging security threats in West Africa and, of course, of the Sahel.
Pour ñu gis ne jafe-jafe yi ñoo am ci wàlli ñàkk a kaaraange gi am ci Afrique ak ci réew mi fii wala ci àddina si, ñu xeex ko.
Security is not merely the absence of conflict.
Mu ne kaaraange de nekkul ne rek ne fitna moo amul rek am nañ kaaraange, du loolu.
Security is the foundation upon which investment, tourism, education, agriculture, and economic growth is built.
Kaaraange nag soo gisee muy am rek suñu wàlli yokkute ci wàlli mbéy mi, wàlli njànga mi ak lépp lu munti doon, loolu mooy fondement bi ko lalu.
Number 10.
Mu ne fukkeeli bunta ba.
Protection of party identity and principles.
Ñu gis ne suñ parti yi ñi ci bokkan ak niñ ci nekkee, ñu aar leen ci niñ nekkee ci seen parti.
Entering into an alliance does not mean losing our identity, values, or independence of thoughts.
Mu ne bokk nag ñëw nekkoo benn ànd ci alliance ci wàlli parti, nekku ne dañ fàtte fi nga xam ne nii foofu lañ jógee woon ci suñ parti, déedéet.
Our party shall remain guided by its founding principles.
Suñ parti bi dinañ wéeru di toppa li nga xam ne nii suñ principle yi loolu la ñu joxoon pour ñu teete ñu.
And shall continue to speak openly whenever national interest requires it.
Te dinañ continuer di wax suñ gis-gis ci lépp loo xam ne nii soxlaay réew mi itteel nañu ko.
A partnership based on results.
Mu ne parti bi nekku ne dañ ko wéer ci ne lii lañ am.
Any cooperation arrangement must produce measurable improvement in the lives of ordinary Gambians.
Lépp luñ cee nangu to dafa nekk loo xam ne ni ëllëg dina indi njureel goo xam ne ni ñëpp a cee gis seen bopp.
Through job creation,
Ci wàlli utam liggéey wala amal liggéey nit ñi.
Economic growth,
Wàlli yaatal koom-koomi réew mi.
Poverty, public services,
Ñu gën a am bunti liggéeykaay yu baax.
Improve national infrastructure,
Ñu yokk itam suñ bunti place yi nga xam ne ni place yuñ liggéey la wala yuñ sampal.
Enhance transparency and accountability.
Ñu gis ne lépp lu ñoo def ñu leeralal ko nit ñi, nit ñi xam lan la ak fan la toll.
Stronger national security and public safety.
Dëgëral itam li nga xam mooy kaaraange réew mi ak itam óoluwaay nit ñi.
Our objective is not merely to share power.
Mu ne seen gis-gis day wala seen buga buga wala cofeel nekku ren rek ñëw pour bokka si, pour bokka ci nguur ci wàlli doole.
But to share responsibility for building a stronger and more prosperous nation.
Waaye dañoo séddoo pour ñun ñëpp en bi nga xam ne ni moom lañ amee ñun ñëpp ñu def ci suñu wàlla.
Su loolu weesoo.
A ko niŋ wo bota jee.
Mr President.
Your Excellency, Mr President.
Bul ragal dara.
Kana sila feŋ na.
Bul ragal de.
Fesal mic bi rek, just face it.
Bul ragal de.
A ko, Mr President, kana sila.
Te bul ragal dara.
Aduŋ kana sila feŋ na.
Ñëwantuwuma.
N maŋ naa dankoye do, n naata le.
Man dama ñëw pour liggéey.
N naata le ka dookuwo ke. Face the mic.
Dama ñëw pour liggéey.
N naata dookuwo le la soobeyaa.
Te bu soobee Yàlla dinañ liggéey.
Aduŋ niŋ Ala sonta n be dookuwo ke la le.
Maa ngi wax both GDC and NPP.
NPP nkoolu aniŋ GDC nkoolu, n ka diyaamu alitolu le.
As from today, Nañ sol suñ daala.
Ka bo bii la. Ŋa na samatoolu siti duŋ.
Ñu takka suñ ndiga.
Ŋa n tewo siti.
Buñ gom rek ne win nañ.
N kana laa ɲina doroŋ ko n kaɲeeta le.
Awma benn sikka ne win nañ.
N maŋ hakkili fula soto ko n kaɲeeta le fo a ka baŋ.
Waaye liggéey la laaj.
Bari a ye dookuwo soobeyaa wo le ɲininkaa.
Kon waa GDC, NPP.
Woto GDC nkoolu, NPP nkoolu.
And other alliance partners.
Aniŋ parti koteŋolu minnu niŋ NPP be kafuriŋ.
Maa ngi wax nañ jóg ñu takka suñ ndiga.
N be a fo la ali ye ko ali ŋa wuli ŋa n tewo siti.
Liggéey bi léegi la.
Dookuwo mu saayiŋ saayiŋ ne ti.
Xaj bi nga yóbbu roba.
Naam.
Xaj bi nga yóbbu ci roba, pour roba.
A ko wuloo miŋ i be a samba la wuloo kono pour deemoo la.
Du keroog bi nga ko indi keroog nga ko yóbbu roba de.
A maŋ ke ko wo luŋ miŋ na i ye wuloo soto i be a samba la deemoo la de.
Kon nañ liggéey.
Ali ŋa wuli ŋa dookuwo ke.
Victory façon buñ soxla.
A ko n suulata kaɲewo siifaa miŋ na ɲinaŋ.
Ci history Gambia.
Bankoo la politiki taarikoo to.
Bugga naa ñu nettali ko for the next 100 years.
N lafita le janniŋ sanji 100 ŋa a taarikoo saata jaŋ.
Te mun nañ ko.
Aduŋ n si a ke noo le.
Parce que tey sooy compter parti yu mag ci biir Gambia.
Kaatu bii niŋ i ye a jiibee parti baalu minnu be bankoo kaŋ.
NPP, GDC doo ko ci génne.
NPP, GDC, i te wolu bondi la wo parti baalu kono.
Kon suñ ootee suñ boppa ne ñun parti yu mag lañ.
Woto niŋ ntolu ŋa n faŋ kumandi ko ntolu parti baalu le ti.
Kon loolu war nañ koo wone.
Woto n ɲanta wo yitandi la le.
Te maa ngi wax mbooloo mi fii.
Aduŋ n be ɲiŋ fo la kafoo moolu ye ko.
Bés buñ jóg tournée.
Niŋ n wulita taamoo la.
Ba keroog bu ñoo dellu si Banjul.
Fo janniŋ n be seyi la naŋ Banjul.
Keroog adduna bi dina gis.
Wo luŋ duniyaa bee be a je la le.
Suñ kilifa wax na fii mu ne wax bu nekk dinaa ko dégg.
A ko n na alfaa ye a fo jaŋ a ko kumoo siifaa bee n be a moyi la.
Man politique Gambia daf ma funny.
Naam.
Politique Gambia dafa funny.
Nte Gambia politikoo a fonita le.
Yow am nga right dem fu la neex.
Nte ŋa right soto le ka tara daa wo daa diyaata n ye.
Waaye Mama Kandeh amul right lok ànd ak ku ko neex.
Bari Mama Kandeh maŋ ɲantoo soto pour ka taa moo nooma miŋ diyaata a ye.
Yow fekk amuloo li nga bugga.
Ite daamante, ite be lafiriŋ miŋ na, i maŋ wo soto.
Kenn baaxut, dangaa nekk di saaga nit ñi rek.
Moo kende te keeriŋ, ite be moolu kajafi la ka i neŋ.
Saaga yooyu yóbbuwut Mama Kandeh.
A ko nte wo nendiroolu niŋ kajafiroolu maŋ nte Mama Kandeh jiijaa.
Ñaari nit suñ xeexee.
Niŋ moo fula keleta.
Koo dégg mu ngi saaga saaga yu métti.
I ye moo wo moo moyi a be nendiri jawoo la.
Kooku lañ toj gémmiñam.
I ye wo le daa teyi.
Ki dóor. Ki dóor.
Mu ne ki dóor.
Meŋ ye buuteeroo ke.
Mu ne ki duma.
Kooku du saaga.
Wo ki duma, kooku du saaga, miŋ ye buuteeroo ke, wo buka nendiroo ke de.
Kon maa ngi ñaan ñëpp, GDC, NPP.
Woto m be moo bee daani la, ɲiŋ parti fuloolu, GDC,
ak yeneen parti yu ñooy àndal.
NPP aniŋ i denno ɲoomaa partiyolu.
Ñun yëpp nañ teg saaga boor.
Dukare nendiroo niŋ kajafiroo ŋa wolu fayi banta la.
Ñu focus ci Gambia.
Ŋa ɲaatiliŋ n na bankoo la.
Ñun dafa am lu ñu itteel ci réew mi.
Ntolu kuu le ntolu suula Gambia kono jaŋ.
Kon bu ñu dara disturb ci loolu.
Woto feŋ kana n tardendi wo kono.
Te ku gontiwut nag jarul xoolal naaj.
Aduŋ niŋ i be feŋ ke na ku continuer.
Ku gontiwut.
Miŋ wuraara maŋ ke.
Niŋ i maŋ taa wuraara dookuwo la.
Niŋ i maŋ taa wuraara dookuwo la.
Muŋ ne ye a tinna moo be bataa la ka ninsoo, ka tiloo jiibee?
Ku gontiwut nag kon yow looy uti waat ne yaa ngi seeti sa nag yi ci gétt gi.
Comme que nag ñun dañooy gonti.
Bayiri ntolu bi taa wuraara dookuwo la.
Mr President, buñ gestu.
Mr President, n te kooma juubee la.
Because suñ gestoo dañooy tardé.
Kaatu niŋ ŋa kooma feloo ke doroŋ m be tardé la le.
Ñii saaga, bàyyi leen ñu saaga.
Nendirilaalu, ali wolu bula i ye nendiroo ke.
Waaye ñi may saaga.
Bari minnu ka n neŋ.
Ñooñu bokkuñ GDC.
Wolu maŋ tara GDC.
Musuñ maa sànnil karta.
I nene maŋ karte fayi n ye.
Kon kañ sëñ bi ñu ngi may tooñ.
Woto i be boyi kaŋ.
Bu ma register GDC.
Kabiriŋ m be GDC safee la.
Mun naa am si ñoom kenn jàppalewu ma.
N si a noo le nuŋ moo maŋ n maakoyi faŋ i kono.
Kon Mama Kandeh.
Woto Mama Kandeh.
Doomi réew mi la.
Banku diŋo le mu.
Am na right.
A ye ɲantoo soto le.
Dem fu ko neex.
Daa wo daa diyaata a ye kafu jee.
Bokk fu ko neex.
A ye tara jee.
Ànd ak ku ko neex.
A niŋ moo wo moo miŋ diyaata a niŋ wo si taa ɲoo la.
Waxoon naa leen QTV.
Ŋa a fo ali ye nuŋ QTV.
Ma ne leen li ma xam ci président Barrow.
N ko i ko ŋa miŋ loŋ n na ɲiŋ alifaa to President Barrow.
Ak président Barrow lu mu xam ci man.
Aniŋ bankoo president ye miŋ loŋ nte to.
Amul benn politicien boo xam ne ni mu ngi ci biir Gambia ku ma amal relationship comme suma diggante ak président Barrow.
A ko politicien te bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko n niŋ President Barrow la hadamayaa ye a loŋ ka tambi wo ti.
Suma morom la.
N fulammaa le mu.
Ñoo bokk a dem school.
N taata ɲoo la karamuŋ kiliŋ.
Suñ dëkk yi 2 kilometers.
N na saatewolu kilomita 2 wo le be n teema.
Yaayam suma yaay xarit lañ.
A baamaa niŋ a baamaa mu teeroolu le ti.
Papaam suma papa xarit lañ.
A faamaa niŋ a faamaa mu teeroolu le ti.
Moom laa tase, ma ne ko ana suma jabar yi.
N niŋ a ka beŋ ne président ko a ye ko n na nomoɲoolu le.
Mu tase ak man, mu ne ma ana sama jabar yi.
A fanaŋ ko a ye ko n na nomoɲoolu le.
Kon kooku.
A ko woto wo moo.
Du suma gan.
Wo maŋ ke n na luntaŋ Nte fanaŋ maŋ ke a ye luntaŋ ti.
ti. Te man it duma ganam. Kon tey suñu àndee.
Woto bii niŋ Ala ye a ke n kafuta.
Du gàcce.
A maŋ ke malu, malu.
Li war rek la moo am.
Miŋ ɲanta ke la waajiboo le miŋ ɲanta ke.
Waaye lu nekk rek waxtu la.
Bari ye doŋ kuu wo kuu je waatoo le be a la.
Mr President, ñeewantuwuma de.
Your Excellency, n maŋ naa dankuye doŋ naata le.
Te duma gestu gannaaw.
Aduŋ n te kooma juubee la.
Moo tax ma ne man munuma politique.
Wo le ye a tinna n ko nte maŋ politikoo noo.
Because su ma waxee duma ci dee bugg a génn.
Kaatu n na kumoo, n kaŋo, n buka lafi ŋa bo wo to.
Kon maa ngi jéggalu.
Woto m be moo bee hakke daani la.
Ci time bi ma jël pour wax ak yéen.
Ŋa waatoo miŋ taa ka diyaamu ali ye jaŋ.
Fii waxuñ fi dara.
Jaŋ, kuma maŋ fo jaŋ foloo.
Dama ñàkk a pexe rek moo tax may wax.
A ko, fenkoo lem no, baayi baloo lem doroŋ, wo le ye a tinna a diyaamuta jaŋ.
Waaye suma waxtu wax jotagut.
Bari a la diyaamu waatoo maŋ sii.
Te dinaa wax.
Aduŋ a be kuma la le.
Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum wa